Seen émission Diaspalabre fas yéene dalal ci dimanche bi diggante 20h jàpp 21h Alassane Fall, di président Association des étudiants de Nantes. Ñu fas yéene waxtaanee impact bi nga xamante ne Covid bi am na ko ci étudiants yi lay, ñoom nan lañ ko dundee ak ban taxawaay lañ ci taxaw, te yokk ci li nga xamante ne moo di étudiants yi bees yi, nan lañ leen fas yéene dalale. Du fàtte it seen i jafe-jafe ak saafara bi nga xamante ne moom la ci fas yéene indi. Ngeen fas yéene di ci ànd ak Bathie Ndiaye dimanche bu ne diggante 20h jàpp 21h. Ngir déglu émission boobule, mën ngeen def www.senvisionmedia.com wala application yi mel ni Zone rajo, rajo Sénégal, rajo.fr, rajo Box, Simple rajo, rajo ligne, rajo online, MyTuner, Tuner rajo, rajo.sn. Diaspalabre mooy émission Modou Modou yile, Sen Vision Média, la référence.
Solidarité, Amérique ak li ko wër, solidarité, Europe ak li ko wër, solidarité, Asia ak li ko wër, solidarité, Amérique ak li ko wër, solidarité.
Di xew fii ci seen rajo Sen Vision Média, la rajo leader. Ngeen mën ñoo déglu ci www.com Sen Vision Média. Ñu di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo rajo bi nga xamante ne mooy seen rajo di Sen Vision Média, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci les cinq continents, rawatina ñi nga xamante ne ñoo tax ñuy def émission bi di Diaspalabre, mooy Moodu Moodu yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew. Te wolof naan picc nga ca xewante, xel maa nga ca suuf. Di nuyu ki nga xamante ne moo ñu nekkal ci wàllu xarala gi di Serigne Amidou Pouy, ba ngeen mën ñoo dégg ni ngeen ñuy déggee ci jamono ji ñuy àdd ngeen di teewlu. Tey nag ñu am mbégteeg bànneex am beneen gan ci biir kër gi, muy monsieur Alassane Fall, nekk président des étudiants sénégalais de Nantes. Xam naa incha Allah dinañ ko jox léegi mu nuyoo, ñu fas yéene tàbbi ci waxtaan bi. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ne daal yaa ngi safoo programme Sen Vision Média. Serigne Alassane Fall, ñoo ngi lay nuyu di la dalal fii ci seen rajo Sen Vision Média.
Asalaamaaleykum Serigne Bathie Ndiaye. Avant tout maa ngi nuyu auditeurs yu Sen Vision Média yëpp ak auditeurs yu Diaspalabre yi, di leen sant yéen avant tout, di leen gërëm si invitation bi, di leen wax man, comme ni nga ko waxee, c'est Alassane Fall, président de l'association des étudiants sénégalais de Nantes. Waaw, di leen jaajëfal daal, di yaakaar dañ ci waxtaan am di bu mucc ayib, lépp daal jëm ci mbiru étudiants yi ak comme ni ngeen ko waxee thème bi, ma bañ cee xuus dem ba ci kanam incha Allah. Daanaka maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp auditeurs yi ak ñu nekk Sénégal, ñu nekk fépp ci monde bi, di leen wax asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Alassane, kàddu yi am na solo, di rafetlu teewaay bi am na solo encore une fois, di ci nuyu rek ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi teewlu ca diwaanu Nantes ak li ko wër, di nuyu sunu mbokk étudiants yi fépp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi rek, ñoo ngi leen di ziar encore une fois. Comme Serigne Alassane noonu nga ko waxee, xam na ne yow yaa nekk président bu Association des étudiants sénégalais de Nantes. Ndax mën nga ñoo ñëwal ci présentation wu association bi d'abord ak lan mooy liggéeyu association bi?
Waaw, d'accord, loolu dina ma neex trop. Association bi, association mu ngi tudd Association des étudiants sénégalais de Nantes, ñu gën ko xamee si ASEG nag, mooy Nantes, ñu gën ko xamee si ASEG. Association boo xam ne bon, elle est mise en place pour lépp loo xam ne day dimbali étudiant bi ci nekkinam ak ci njànginam ci France. Donc association bi, c'est une association boo xam ne ba mu amee yàgg na yàggul, parce que ñun bañ fi ñëwee 2017 je crois laa ñëw Nantes, fekk ma fi benn association bu dynamique wax dëgg Yàlla. Après bon, ci suñuy mag yoo xam ne jiitu nañu fi def ay jaloore, ku ci mel ni Ibrahima Fadior Dia ak ñeneen ñeneen ñu bëri ñoo xam ne bon mënu ma tudd ñëpp. Donc ñu def ci ay jaloore bu fexe ba association boo xam moom amoon na fi, mais comme que du loo xam ne association boo xam ne da doon def ak lu méngoo lu étudiants yi doon xaar ak lu méngoo lu tax association bi taxawoon, ci la ñu fexewaat ñoom ci lu mag yooyu yu baax yooyu fexe ba taxawalaat association bi. Léegi ñun ci lañ ci intégré, Yàlla def ba ñu am ci poste après nekk secrétaire général, ba depuis 2019 daal ñoo nekk président bi. Donc association bi daal noonu la demee, association boo xam ne ko fay teg ngir étudiants yi, par étudiants yi, loolu lay ASEG ci gàttal.
Mu nekk lu am solo ci loolu nga xamante ne jóg na ci ay kàddu jëm ci li nga xamante ne mooy dundinu étudiants yi foofu ci Nantes. Ku nekk xam na ne bitim réew yombul, nga nekk étudiant bàyyi say wayjur ñëw nekk ci dëkk boo xamante ne du sa dëkku cosaan, te dund gi nekk loo xamante ne du lu yomb. Yan jafe-jafe la étudiants yi gën a am ci fi nga xamante ne moo di France, rawatina Nantes, boñ ci mën a expliquer de manière générale ci li nga xamante ne yéen association bi danañ ñëw di leen ko jàmbat ci li ngeen xamante ne da ngeen koy dund, ci loo xamante ne ay jafe-jafe la yoo xamante ne étudiants yi danañ koy faral di am.
Waaw, xam nga dañ laaj étudiant moom, bu ñëwee, bu du même bu dul étudiant sax, nit ku nekk boo jógee si dëkk ñëw dëkk boo xam ne xamoo fa, yaa ngi fay doog a ñëw, tu vois, ñenn ñi dañ am chance am fi mbokk, ñenn ñi duñu am chance sax am fi xarit. Donc pour nga ñëw, pour nga intégré wu, day xaw a doy waar. Donc la plupart étudiants bu ñu ñëwee dañuy réer, ñu ci jëkk. Bon, dañuy réer parce que boo ñëwee foog nga am foo dëkk. La plupart étudiants foog nga am fu nga dëkk, loolooy lu njëkk. Te fii nag Europe ñëpp xam nañu ne boo fi amul jàppale rek da ngay sonn, parce que tubaab bi xam nañ muy dundee. Donc étudiants yi daal li ñuy njëkk bu ñu ñëwee, li njëkk a doon jafe-jafe mooy dëkkuwaay. Étudiant bu amee dëkkuwaay nag, léegi li ci topp mooy nan la mën a fexe ba intégré wu cadre pédagogique, maanaam si bërëbu jàngukaay bi. La plupart doo xam, parce que ñu bëri boo fi ñëwee tram ci nga koy doo gis, ñee ñu métro si dañ koy doo gis. Donc foog nga dimbali étudiant bi ba mun a orienté wu, mun a bopp, mun a yóbbu boppam école, université, ba mun a daal lépp lu war si njàng bi daal moo xam ne moom dina ko mën a defal boppam. Loolu nag day demander benn accompagnement. Loolu tamit association da ciy yëngu ak ci hébergement yi. Étudiants yi bu ñu ñëwee foog association yi héberger leen par étudiants yi, comme ñun ñëpp loolu lañ fi nekk dimbalante, te Sénégal la loxo Yàlla bindee nitu teranga la. Donc étudiants yi bu ñu ñëwee association bi nañ fexe ñu leen héberger ba ñu am foo xam ne dañ fa mën a nekk le temps ñuy am foo xam ne seen bërëb bopp la. Parce que CROUS mu ngi fi, mais CROUS balaa moo jox étudiant étranger, bon, France noonu lay demee, dañuy jox seen doomu réew ba pare. Donc day tax loolay waral pour étudiant am fu mu nekk boppam, bu xam ne moo xamal boppam trop ma fa nekk, day laaj benn un mois wala 2 mois minimum. Donc loolu day nekk jafe-jafe étudiant au début, mais comme association yi fi nekk, mu nekk ASEC ak yeneen réew yëpp, yeneen dëkk yëpp, maanaam Bordeaux ak Marseille ak nu mu amee fépp, nu mu amee as Nantes noonu la amee foofu. Association yaa ngi defoon dëgg Yàlla liggéey bu jéggi dayoo ci loolu. Après su fekkee weesoo côté boobu, étudiants yi dinañ am problème tamit liggéey. Loolu tamit étudiants yi dinañ ñëw di la ci waxtu lu bëri, parce que tamit fii pour nga dund fi foog nga mën a am liggéey boo xam ne di nga ci mën a suturlu tuuti, parce que tamit waajur dinañ la mën a yónnee dëkk ba, mais xam nga xaalis buy jógee Sénégal moom di ñëw Europe, franc CFA ak euro nga koy convertir, loolu boo koy def chaque mois di ko teg waa dëkk ba day xaw a métti. Donc la plupart tamit dañuy ñëw am problème liggéey, mais alhamdulilah que ba association baa ngi fii, bon, ñuy orienté étudiants yi, boo ñëwee dañ la héberger, après nag dinañ dimbali ba nga am liggéey, comme ça nga mën a nekk à l'aise. Donc la majeure partie daal souci étudiants yi la lay nekk, c'est le début en fait, début bay metti pour ñu mën a intégrer socialement ak pédagogiquement. Loolu daal.
Am na solo. Xam naa ci li nga xamante ne ci laa bëggoon ñu ñëw rek, parce que tey mën nañu ñoo ngi mois d'août, bientôt mois de septembre. Te yaakaar naa yow en tant que étudiant jaar nga ci, te war nga ci am expérience boo xam ne dund nga ko, nga war ko mën a partager ak sa mbokk étudiants yi nga xamante ne am nañ seen bac, fas yéene jóge Sénégal ñëw jàng si fi nga xamante ne moo di bitim réew, rawatina en France. En tant que président d'association, yow yan conseil nga am yooyu prodigué yoo xamante ne étudiant bi nga xamante ne bëgg naa jóge Sénégal ñëw jàng si extérieur, lan la war a préparer woo, lan ak lan moo koy xaar en tant que président ak koo xamante ne dund nga ko tey, boo leen doon conseiller, lan nga am ci loolu leen wax ak li leen fi xaar, ñu war a waajal seen bopp balaa ñuy agsi?
Ah, xam nga loolu moo comme li ma daaneel léegi rek, mooy début bi day xaw a métti. Wax dëgg Yàlla, début bi day xaw a métti bu nekk financièrement, bon, pour nga mun a xool loo xam di nga ci mën a surtout ba keroog ngay am liggéey boo xam ne di nga ci mën a yëngu ak fépp fi nga xam ne di nga mën a dëkk. Mais loolu du ma wax ni léegi sax problème la, parce que tamit étudiants yi la majeure partie léegi dañoo am chance. Bon, su ma jëlee man exemple sama bopp, ba may ñëw Nantes, fekk ma fa association ko du ma ko waxee, fekk ma fa association boo xam ne mu ngi yëngu nu mu war a yëngoo. Donc du coup man hébergement maa defal, maa wutal sama hébergement fu ma loger, maa defal sama bopp inscription pédagogique, maa defar, maa wutal fexe nu ma fexe fu ma déposer pour am liggéey. Te loolu yëpp alhamdulilah ba léegi comme association yaa ngi fi, ñu ngi dimbali étudiants ñu def loolu. Donc bon, man mun naa wax ne ñoom am nañ benn chance que buñ ñëwee au moins di nga am ku la jëlee aéroport, di nga am après yóbbu la fi nga nekk, dimbali la nga inscrire, dimbali la sax si wutum liggéey. Donc loolu chance la, mais même su fekkee chance la, du loo xam ne lu yomb la, dina métti, dina xaw a métti nag, dina xaw a métti, même si àdduna dara yombul, waaye dina xaw a métti. Donc ñu préparer rek psychologiquement que ni buñ ñëwee Du ñëw rek neex, comme ni ñëw di nga nekk Sénégal dégg Europe, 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 du ñëw rek neex. Bon, di nga fi nekk lu yàgg sax du neex, waxtuma la ak début bi. Donc ñu préparé wu rek, bañ a ñëw idée kii boo ñëwee lépp day yomb, mais nga ñëw daal xam ne di nga fekk yenn obstacle yi, mais ñu bañ a tiit tamit lu bëri bëri bëri, parce que ñun ñu ngi fi te ñoom lañ fi nekkal, te incha Allah lépp luñ ci war rek ba ñoom seen nekk waaye nekk loo xam ne dina yomb, incha Allah dinañ ci gën a taxaw.
Mais est-ce que aussi war nañoo mën a xalaat que ni fa ma jëm association am na fa rek ba ñu bañ a waajal seen bopp, parce que aussi ndimbal na ci fekk loxo borom, comme on dit?
Waay, comme ni ma la ko waxee, ah bon, association bi nag, même boo dégloo ma jox boobu ba tey, waxuma ba tey, waxaguma association bi jëkk dina jëkkati xaalis teg ko ci loxo étudiant ne ko dundal ci lii. Donc loolu association amu ko, parce que ñun tamit benn association kese la, ñëpp ay étudiants lañ, te amul salarié. Même fekkee souvent dina am ay ndimbal, waaye amul benn étudiant boo xam ne mën na génn ci poosam, ci misaal 300 euros wala 400 euros, di ko jox étudiant ne ko nekk ci. Donc ñu waaye seen bopp côté financier, comme ni ma ko waxee, financièrement ñu xam ni yombul, yombul. Boo ñëwee di nga wut li sa dundin, di nga ko gérer, même fekkee fii bu ñu la héberger sax, bu étudiant bu la héberger comme sénégalais ak sénégalais moom xam nañ ñu demee. Donc du yenn yi duñ la ko teg, mais tamit nit duñ la jox lépp nga jël lépp, comme nit Sénégal tam na wax Yàlla bindee ni borom jom la. Donc financièrement dina xaw a doy waar ci loolu. Donc ñu préparer aussi tamit inscription yi fii. Bon, alhamdulilah ba Nantes bokkul ci inscription yi yokku France, donc 247 euros la, si je me trompe pas. Donc loolu tamit dinañ ko foog, c'est comment dire, c'est inévitable. Aussi am na CEVEC bu ñu war a fay 90 euros, moom tamit c'est inévitable. Aussi boo ñëwee di nga fay transport boo xam ne chaque mois da ngay inscrire, donc da nga koy fay. Donc daal maanaam ñu waaye seen bopp côté financier, man foofu laay gën a soññ étudiant yi côté financier, ñu xam ni association bi nekk fi pour di joxe xaalis nit wala defal li wala comment dirais-je, fayal li wala fayal, parce que bu ñu ko mënoon dañ koy def, mais comme que amuñu ko, ñëpp étudiant lañ, jàppalante lañ mën ak orienté ak héberger. Donc si côté financier daal laa gën a soññ étudiants yi ñu gën cee farlu quoi, te xam ni du lu yomb trop.
Moo li nga wax ni dafa am solo, parce que day am solo ñu leeral ko ba nga xamante ne kiy déglu wala ki nga xamante ne mi ngi waaj pour ñëw, bu ñëwee dina xam ndimbal li nga xamante ne mën na koo am ci association bi, fan la war a mën a yem, li ci des moom mu mottali ko boppam. Mu nekk lu ama am solo. Sànq yaa ngi wax ci accompagnement bi nga xamante ne yéen a ngi koy def par rapport ak nombre d'étudiants yi nga xamante ne day ñëw par année. Nan ngeen ko mën a estimer? Ndax chaque année da ngeen gis ne nombre bi day gën a yokku ak wala day gën a wàññeeku par rapport ak yéen demande yi nga xamante ne day jaar ci yéen au niveau de l'association pour di leen solliciter pour ngeen accompagner leen?
Loolu nag, bon, souvent peut-être que ça dépend si candidature wala personne yi accepté Nantes, parce que association bi da du moom may accepté, université bi may accepté. Donc pour nga ñëw Nantes, il faut que université bi accepté la. Ci loolu nag tendance yi du nekk loo xam ne day juste. Ci boo xoolee woon ba ma fi ñëw 2017, xawoon nañoo sakkan tuuti 2017, mais année bu stop 2018 dañoo gën a yokk étudiants, dañoo yokk ba pour ñu héberger étudiants sax fa lañ def cinq personnes par chambre, benn 18 mètres carrés boo xam ne cinq góor Yàlla ñoo koy bokk, wala benn 9 mètres carrés boo xam ne man nekk dëkk naa si 9 mètres carrés ak trois personnes 2018. Donc xam nga ni kon situation bi xawoon na métti tuuti. Après daaw xawoon na wàññeeku tuuti, parce que amoon nañu attestation, amoon nañu ay demande yi, amoon nañu, ñu jox délivré woon nañ plus de 25 attestations, mais comme 25 yi yëpp Yàlla def na ñëpp amuñu visa, je crois que ay 15, 17 personnes ñoo ñëwoon daaw. Mais ren lu ma xaw a seetlu mooy dafa gën a yokk. Ren demande dafa yokk trop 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 trop. Xaw ma nag lu waral loolu. Université bi dafa accepté lu bëri bëri bëri, parce que bu fi may wax yow di joxe nañ plus de 43 attestations. Fekkee bon ma xoolaat mooy 43 attestations lañ délivré, te ba tey am nañu personnes yoo xam ne ñu ngi xaar ci ay attestation. Donc pour dire que 43 yooyu, yal na Yàlla may ñëpp visa, mais mun nañ xaar ni au moins 30 ou 25 étudiants dinañ ñëwaat ren Nantes. Donc du loo xam ne da nga koy estimer à l'exact, parce que même ñi ngay jox attestation doo du la wóor ndax dañu am visa. Mais pour l'instant ñu amagum déjà dépassé nañ plus de 12 personnes yoo xam ne message nañ ne am nañ seen visa, te am na ñu bëri ñoo xam ne déposé guñu. Donc je crois que tamit ren ñu war a accueillir dina xaw a bëri trop, nombre bu conséquent lay doon. Donc daal maanaam noonu lay demee, mun na yokk bëri année bi, année bu stop mu wàññeeku, mais chaque année daal Nantes dina am minimum 15 wala 20 étudiants yu ñëw ay sénégalais, loolu moom c'est sûr.
Am na solo, macha Allah, liggéey bi rafet na, mais du jomb par rapport ak démarche yi nga xamante ne yëpp yéen a ngi koy wax ak yéen a ngi koy def. Du ñàkk ngeen am jafe-jafe ci li ngeen dérouler seen association.
Ndax yéen a ngi am autorité, ndimbalu autorité sénégalaise yi ci côté boobu, waaw wala déet?
Wax dëgg Yàlla, autorité sénégalaise moom, wax dëgg Yàlla, bon, ndimbal bi, ñun association bi, ñun sant nañ ko bu baax, wax dëgg Yàlla. Am na nag benn instant daaw ba Covid bi méttee, loolu du association Nantes bi, c'est association sénégalaise yu nekk France yëpp la. Ñu ko waxtee consulat bi.
Mooy fond Covid bi.
Waaw, fond Covid bi tegoon nañ ko fi, donc di dimbali étudiants yi. Étudiants yi am nañu ci am Nantes, man xam naa ba cinq, je crois cinq ou six personnes yoo xam ne bénéficié wu nañ ci, mais c'est pas suffisant. Bon, comme ni ma ko waxee, c'est pas suffisant. Du loo xam ne c'est 200 € si étudiant année, 200 €, 2 semaines étudiant mën na ko jeexal. Waxtuma koo xam ne.
Mais man ngeen cee sant Yàlla parce que am na association yoo xam ne amuñ loolu peut-être.
Waaw, am na ñoo xam ne amuñu loolu, mais fekkee ndimbal tamit, par exemple su ma mënee jox compte bi ndaw rek, bourse pour nga gis ko am ko am Nantes bëriwul, je crois dañ koy compter. Te étudiant Sénégal, te loolu lu ñuy déplorer, parce que Sénégal da nga gis ko étudiants yi, nga gis 100 sur 100 étudiants, huit wala 10 ñoo ci am bourse, te 10 yi Yàlla boo xoolee ba ci biir sept yi branloo la. Donc nekkatul loo xam ne mérite la, je crois benn côté loolu lu ñuy déplorer la. Te boo xoolee tamit, comme ni ma lay waxee, lu ma doon wax sànq, étudiant boo xam ne toog na 5 wala 6 mois amul lu mu fayee logement, nga ñëw jox ko 200 €, 200 € yi du ci xalaat sax fay logement, day xool lu mu ci dundee. Ñu wax dëgg, day xool lu mu ci dundee. Te loolu ñu ngi ci sant Yàlla, ñu ngi sant nguur gi ci loolu année boobu noonu, mais du loo xam ne suffisant na pour mun a dimbali étudiants yi, parce que étudiants yi la plupart bu ñu amee, bu ñu ñëwee ñu wut si xam-xam pour delloo ko dëkk ba. Donc war nañu am benn soutien war nañu ko sant seen autorité. Mais même ci Covid bi sax, état wu français moo gën a dimbali étranger yi que seen pays d'origine. Def nañ ci ay interview yu bëri ci média bi, mais xëy na daal tamit doole jëfa toll, mais wax dëgg Yàlla ñu daal.
Mais gis naa ne foofu nga wax noonu, est-ce que kon noonu amul beneen taxawaay boo xamante ne association étudiants yi nekk en France war nañ ci taxaw par rapport ak ñi nga xamante ne ñooy autorité sénégalaise? Parce que gis naa ne yéen ci Covid bi doon ngeen def ay paniers yoo xamante ne doon ngeen ko distribuer ci étudiants et tout ça. Et kon même bu leen état bu Sénégal dimbaluwul nam leen war a dimbale, am na yeneen ressources yoo xamante ne yéen a ngi koy mobiliser pour di ci mën a dimbale seen ay membres ak ñi nga xamante ne voilà ñoo yaakaar ci association.
Waaw, ñun moom dañoo nekk ñoo xam ne ñun, bon, ku nekk nag fi nga nekk rek ngay wax moom nga xam. Ñun ASEG Nantes dafa nekk ñoo xam ne ñun xaaruñu lu bëri si autorité xaar, parce que tamit dimbal na ci fekk loxoy borom. Ñun par exemple Covid ba mu ñëwee, bu ñu xamee ne lii métti na, ñun bureau bi ñoo réunir, maanaam bureau bi ñu xool nan lañ mën a cotiser suñu bopp. Ku ko yàgg na Yàlla def danañ fi am deux, am nañu fi am 2 ans, am nañu fi am 3 ans, ñeneen ñi 4 ans. Donc au moins année bi, au moins benn année boo xam ne liggéey nga ko, donc ñàkkoo benn somme boo xam ne mën nga ko génnee, ñu dajale ko dimbale ci suñu ndax yoo xam ne ñu ngi doog a ñëw, bon, te seen situation demeewul noonu. Ñu loolu lañ njëkk a xalaat si bureau bi, ñu def benn cotisation bi symbolique, def ay après si lañ def yenn ñu ko wax yenn distribution denrées alimentaires. Ci bañ jógee ci loolu, xool nañ tamit suñu partenaire comme ñu lay ay Domino's Pizza, dem waxtaan ak ñoom. Après ñoom tamit ñu délivrer ñu benn, bon, délivrer nañu si quoi benn 150 pizza, benn nombre de 150 ou 160 pizza yoo xam ne ñu jox ko étudiants yi. Bañ jógee ci loolu tamit nag, ñu xam ni ñun fi la yemoon, suñu doole fi la yemoon moom, suñu doole fi la yemoon tamit, ñu dem xooli suñu mag yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi, ñoo xam ne jiitu nañu fi te du ñu ay étudiants. Après ci lañ dem waxtaan ak ñoom, ñenn ñi jox nañu ay yenn fonds, ci lañ jël def ci defaat ci tamit, def lépp lu ñu jox rek pour étudiants yi, du pour ñun. Donc automatiquement bu ñu ko waxee, dañuy def réunion, xalaat lan lañ ci war a mën a def loo xam ne dina jëriñ étudiants, parce que du pour ñun. Te comme que dimbal la ci Covid bi, dañ ko def au plus tôt possible, parce que bu yàggee ci yow rek mun na jur leneen, parce que xaalis la. Donc ci lañ dem xool yenn suñu mag yu nekk ci dëkk bi, ñu jox ñoom tamit ñu dimbali ñu la plupart. Léegi suñu distribution, boo xoolee ñun duñ def ci distribution Covid bi, je crois que ni mënu ma ne du ma ne Nantes, mais France, parce que maa ngi ci groupe réseau étudiants yi français yi et am na association sénégalaise yu nekk France, et je crois am na suñu mbokk sax yoo xam ne ñu ngi ci ligne bi, duñ ma bàyyi ma fenn. Lu ñu def ci Nantes ci distribution denrées alimentaires ak aide ci Covid bi, amul benn association à part aussi Poitiers, je crois que Poitiers amul benn association boo xam ne def na ko ci Covid bi. Ci loolu tamit ñun def nañ ci suñuy jéego, suñu mën-mën, waaye tamit Yàlla baax na tamit ba am nañ fi ay mag yu baax yoo xam ne jiitu nañu fi te xam nañ suñu situation, te ñoom tamit dimbal. Am na ñoo xam ne sax doo leen laaj, moom ñoo lay woo ne la damaa bëgg a dimbali étudiant ci léegi léegi lii, gaa leen jël somme bi ñu def ko lii ak lii ak lii kese, ñu def ko sutura te kenn du xam kii ko joxe, kenn du xam maa Samba ko joxe wala maa Demba ko joxe. Donc ñun noonu la ñuy doxee, donc xaaruñu lu bëri ci état, mais kuñ jàppal daal ñu jël.
Voilà, kon mbokk yi, yéen ak ñuy topp ci seen rajo seen Vision Média, man ñoo déglu ci 3media.com. Tey nag ki ñu dalal mooy président Alassane Fall, nekk président des étudiants sénégalais de Nantes. Ñu fas yéene seq moom waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ne étudiants yi ñu ngi koy dund ci période pandémie bi ak waajtaay bi nga xamante ne mbokk étudiants yi war a jóge Sénégal ñëw jàng si fii en France, rawatina dëkk bi di Nantes, ban taxawaay la ci association bi am ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci biir dëkk bi ak taxawaay bi ci association bi am pour accompagner leen ci seen ay démarches, ak en tant que étudiant lan lañ gisee li nga xamante ne mooy dundinu étudiants yi à l'étranger ak ni seen réew di doxee. Du ñàkk aussi bu ñëwee ba ca njeexantalu émission ba ñu waxtaan ci, parce que kenn ku nekk sénégalais ak foo mën di nekk rek, li wolof naan picc nga ca xewante xel maa nga ca suuf, sa xel ak sa xalaat yëpp day nekk ci Sénégal. Comme Alassane, foofu nga daanele ci maanaam taxawaay bi nga xamante ne taxaw ngeen ko ci Covid bi ak liggéey bi ngeen ci liggéey. Mu nekk lu am solo, ñu leen ci encouragé. Di wax que ni rek seen relation ak yeneen association yi fii en France, ASENG lan moo ci taxawaayam ci par rapport ak yeneen association yi fi nekk?
Association sénégalaise wala?
Waaye yëpp rek, maanaam sànq dégg naa nga wax ne bokk ngeen ci fédération bu étudiants sénégalais yi nga xamante ne moo nekk en France, parce que am na kuréel goo xamante ne moo ëmb étudiants sénégalais yi fii nga xamante ne moo di France. Ban rôle ngeen ci taxawaayee?
D'accord, ñun bon, comme ni ko waxee, ñu ngi ci fédération bon FESEF, mooy fédération des étudiants et stagiaires sénégalais de la France. Boobu ñu ngi ci depuis daaw. Après bon, fédération boo xam ne dañ ko mettre en place pour juste premier but bi mooy ñu mun a rataxal diggante association sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci France. Donc loolu moo nekk premier but bi. Après nag amoon nañ ay programme pour def ay tournée, am boo xam ne tamit benn tournée boo xam ne chaque région day am benn ville bu kon accueillir. Ñun Nantes sax ñoo doon accueillir bu daaw bi, mais Yàlla def ak dogalam Covid bi ñëw ba loolu moo tax mujjul am ci bureau bi passé lépp. Donc bureau bi def nañ renouvellement, léegi ñuy xaaraat daal ndax déwén dina amaat. Mais pour gàttal daal, loolu moo nekk suñu benn base boo xam ne am nañ ko France. Te loolu boo gisee mu am solo, souvent di nga gis benn nit boo xam ne ku nekk Sénégal, mbokkam am acceptation par exemple Rouen, mais ko xamul kenn Rouen, mais Alassane la xam. Léegi du coup de bu contacté Alassane, Alassane da ko mettre à rapport directement ko xam ne mooy président Rouen. Donc loolu chose la boo xam ne bu am importance. Donc dina tax dina dimbali kooku peut-être ba xamuma benn Alassane, mbokkam bi du am acceptation, du am attestation Reims. Te grâce à président bu nekk Nantes wala bu nekk Reims, ku nekk di nga mën a am, di nga mën a jot daal ci lu yomb fi nga am acceptation. Loolu tamit loo xam ne ñu ko rafetlu ci suñu fédération bi. Bu weesoo sénégalais yi, ñun fii Nantes association yi bon ñu ngi en parfaite adéquation avec association yi. Ngeen baal ma si kàllaama tubaab bi tuuti parce que mooy may jéego Olof bi xaw ko bu baax.
Non, amul problème.
Di ku loolu la fa demee daal. Fii association yi nekk fii ak yeneen origine, mais africain lañ gën a mën a, lañ gën a amal, dañu gën a mën a, lañ gën a amal kóllëre daal, maanaam fekkee lañ gën a amante lien, dañuy demalante. Man su ma amee, su ma gisee dara loo xam ne njëriñ la si sénégalais yi, njëriñ la aussi si yeneen africain, dama leen koy alerter. Comme exemple bañ fi bare ba ma waree gisee que waa mairie bu Nantes, à la base man kese suñu association invité woon, mais j'ai tout fait pour que ñun kese ñu bañ a dem. Ma convoqué ci waa Tchad ak waa Côte d'Ivoire su ko ak waa Guinée, alerté waa mairie si la ñuy jox audience boo xam ne du ñëpp ñoo bokk. Aussi ñoom bu ñu xewlee dañuy invité, dañuy dem. Ba samedi passé ñu ngi woon ci bésu indépendance waa Côte d'Ivoire. Donc ay relations yoo xam ne daal ratax na daal, ratax na ba ku nekk daal tamit boo kalee si benn domaine wala am loo xam ne soxla nga ko association mën na ko lijjanti, mu du ci demee salle wala arrestation sax boo xam ne amatoo ko, boo contacté sa morom moom tamit mun na ko fournir quoi. Donc ay diggante yoo xam ne ratax na daal si diggante association yi, loolu daal laa fi gis wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Maanaam daal unité africaine bi yéen a ngi koy doxal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ciy def ay jéego, ñu ngi ciy def li ñu mën.
Bu ama am solo. Léegi dégg naa nga tudd problème salle. Des fois ndax bu ngeen am ay fête yu ngeen organiser, du ngeen am problème salle?
Ah, dañ koy am nag, dañ koy am parce que ñun daaw boo xoolee ñun daaw ba may doog a yor bureau, je crois c'était en 2019, fin 2019 la nga doon def benn dîner de gala mois de novembre. Après balaa ñoo am salle bi, je crois que une semaine avant lañ ko am, une semaine avant lañ am salle mois de novembre. Yàlla def ba ñuy jege am ndogal bu fi wàcc, bon man ma xawoon jagari tuuti, après ñu annulé ko. Après pour amaat salle dafa nekk loo xam ne métti woon na trop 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 trop. Finalement il a fallu ñu jege yenn personnalité yoo xam ne ay élus lañ ci mairie bi, ñoom ñoo dimbali ñu doog a am salle. Mais loolu Man expérience bu baax la, parce que dina tax ba beneen yoon bu ñuy defati dara ñu gën a jug à l'avance, parce que je crois que lu ñu gënoon a xawoon na gàllankoor tuuti mooy dañoo foogoon ni doo xam ne loo xam ne day jafe, parce que association bi ba ñuy ñëw, ñun ba ñu ñëwee, fête yëpp dañ ko doon def si résidence kii universitaire, si cité universitaire. Dafa am ay salles yoo xam ne dañ koy jagle étudiants yi pour bu ñuy def seen fête yu ndaw. Mais comme que ñun dañoo bëggoon lu xaw a gën a rëy tuuti, parce que étudiants yi tamit, pour man sénégalais xajatuñu woon ci yenn salles yi, ci li ñu waxtaanoon xool ñu mën a am salle lu mag. Donc teel war juguñu ci comme ni ñu ci waroon teel a jógee. Donc expérience boo xam ne jàng nañ ci France, parce que tamit salle yi dañ doon gis France fii dañ ko réservé 6 mois avant, 7 mois avant. Mais tamit loolu dimbali nañu, mais dimbali yeneen association yi, parce que récemment étudiant ivoirien bu ñu war a def seen fête tamit, ñun ñoo leen orienté buñ teel a am salle, teel ko réservé. Donc comme ni ma ko waxee, unité africaine boobu ci lu baax la ci. Donc souvent muy def suñu manifestation moom, salle day xaw a metti. Mais je crois que ni daal expérience bu ci am la ni booy wut salle foog nga jóg 6 mois ou 7 mois avant auparavant, te du loo xam ne même bu fi nekkatul sax, suñu rakk yu fi ñaar pour association bi teel nañ ko teel a wax, comme ça ñu teel say jóg ba ñun jafe-jafe ñu ci amoon ñoom duñ ko ci am.
Am na solo ci li nga xamante ne ci laa bëggoon a dugg rek, mooy ci siège bi nga xamante ne ci lañ nekkoon, muy relation par rapport ak ñeneen ñi, ndax ñi nga xamante ne ñooy sunu ay waajur te duñu ay étudiants, yor ay association fii ci dëkk bi, ndax yéen a ngi jëflante ak ñoom, ndax yéen a ngi gis seen dimbal bu baax a baax, wala jàpp ngeen ne nañ leen waroon taxaw daal des na, waaw wala déet?
Waa, am na nag association yi fi nekk fi, bon, Nantes am na association yoo xam ne bon suñuy mag a fa nekk, suñuy tante ak suñuy nijaay. Ñoom jarul wax ci association, mais ñu ngi fi, ñoom ñoo fi gën a, ñoom ñoo fi jiitu lu yàgg. Ñoom nag lu ñu gën a dimbali mooy si côté conseil. Wax dëgg Yàlla, soxla nañ lii, boo war nañ def lii, ñu woo leen ne leen kat li leen war a def, ñoom ñu conseil ñu ci. Waaw, mais tamit fekkee ku dee ak sa bàmmeel moom, conseil bu ko kii, aide bu ñu war a am ci seen boor, peut-être tamit ñu metti si ñun noonu la méttee seen boor, parce que fii ñu ñëpp dox dajale la, kenn dëkku fi, donc moo waral aide bu.
Mais au moins ñoom ñooy war a tane étudiant quand même.
Waaw, normalement, mais tamit comme que xamoo seen situation, mënoo ci àddu. Donc du coup mënoo leen joxoñ baaraam loo xam ne xamoo seen situation, parce que tamit mënoo tamit ndimbal la rek, doo xam ne forcé la. Bon, mun dañ koy bëgg, dañ koy mën, ñu bëgg ko def ko, mën nañ ko mën sax, ñu bëgg bañ ko bëgg bañ koo def, mënoo si dara. Donc ñoom daal dëgg Yàlla ñu ngi dimbal ci financier, ñu ngi dimbal ci côté nu ñu ko waxatee, côté xam-xam.
Bon, xam-xam, conseil.
Waaw, conseil, bu ñu waree def dara ñu wax ñu def leen lii, def leen lii ci loolu daal. Mais au-delà de loolu, am na benn association boo xam ne man moo koy xam récemment la, ci temps Covid bi la. Man dañu jékki-jékki rek woo ma téléphone, wax dëgg Yàlla, dañu jékki woo ma téléphone ne ma ñun kat association yoo xam ne ñu ngi fi pour sénégalais yi la, donc dañoo bëggoon wax dëgg Yàlla am toog xalaat, dañoo toog xalaat situation Covid mu xaw a doyee si étudiants yi, moo tax ñu naa nañ la woo comme ça ngeen ñëw ñu jox leen benn somme bu symbolique, bëriwul sax, waaye ngeen jàppale si loolu. Xam nga loolu même bu dee 10 dërëm la sax, nit bu am xol boobu rek jar na million. Donc du coup ñooñu wax dëgg Yàlla amuñ seen fay. Je crois mun naa tudd seen tur, mooy association Gazelle yu nekk Nantes.
Macha Allah, ñoo ngi leen di jaajëfal ci acte yu am solo yi, parce que loolu lu am solo la, parce que étudiant ku nekk jaar nga ci, te ëllëg tey ni nga nekkee étudiant, ëllëg moom ngay doon leneen. Kon aussi loolu buñ ko defee dañ ci leen ciy jaajëfal te di ñaax ñeneen ñi nga xamante ne aussi mën nañ ko yor ay association, wala sax buñ bokkul ci association te nekk ci dëkk bi ak dëkk bu mu ci mën a doon, ay étudiant nekk fa, ña nga xamante ne ñoo fa jiitu te am ay possibilité, am ay relation yoo xamante ne mën nañ ko utiliser pour dimbale ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi. Ñu leen ci gën a encourager, di leen ci gën a ñaax, ñu gën di ci góorgóorlu, parce que lu ama am solo la. Parce que ay situation la yoo xamante ne ku ci nekk jaar nga ci, après ëllëg da ngay jàll ci leneen. Voilà, beneen problème boo xamante dañuy faral di gis association yi dañuy am jafe-jafe yooyu. Maanaam yéen da ngeen di ñëw bokk ci da ngay ñëw, association bi dimbali la, jàppale la, nga nekk gan ci dëkk bi, soo demee ba miin, association bi du la dégg, du la gisati. Yooyu situation yi mel ndax yéen a koy confronter?
Waaw, loolu ay la sax, wax dëgg Yàlla, loolu loo xam ne pour man la première chose mooy sénégalais boo koy defal, pour man bul xaar benn reconnaissance bi ci moom, parce que la plupart boo koy xaar rek da ngay am lu la metti. Loolu man sama sol sama seetlu bopp la nag, fekk mën naa am fekk ñëpp di ko partagé. Man loolu laa xalaat. Man su may defal sénégalais du ma ci xaar reconnaissance, wax dëgg Yàlla, parce que mun naa am mu bett la. Du ñëpp nag, du ñëpp, parce que am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am nañu gor, am nañu benn couleur boo xam ne loolu mën a defal lu ndaw, même bu dee seen nga yëkkati sax jàppale leen, duñ ko fàtte ba abadan.
Mais la plupart fii daal, étudiant da nga koy dimbali. Bon, da nga koy du ci nekk bu ñëwee fii, da nga koy dimbali moom mu yor am attestation, jóge dëkk am attestation, nga dugal ko attestation hébergement, mu déposé ci, am ci visa, mu ñëw, nga jëlee ko aéroport, après dugal ko ci kër, dugal ko ci kër sax, dugal ko hébergement, kon mu gën a rafet. Dugal ko hébergement, mu nekk fa, du fay. Te la plupart ku koy héberger danaan ko sax course yi doo ko def, ndax sénégalais moom xolam a rafet, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Nga wut dimbali ko am bu mu am liggéey. Mais je crois bis bu muy am liggéey, jour nga koy gëj a dégg. Boo ko déggaatee daal, da nga koy dalay message ne la kat sama am na sama benn rakk boo xam ne déwén lay ñëw, dafa soxla attestation, wala kat man su may liggéeyee lii ak lii, est-ce que mën nga ma dimbali ku ma mën a yóbbu, parce que ma sori wala dara. Loolu daal nga leen déggaatee. Wala bon, la plupart bon di nga leen déggaat sax, waaye du nekk ci condition yoo xam ne moo la gënal. Donc loolu moom loo xam ne dañ ko fi dund bés bu nekk, bés at bu nekk nga gis ko. Te lu ci gën a man lu ma ci xaw a métti tuuti rek mooy man personnellement Alassane soxla ma récompense nit, mais association bi dafa nekkal boo xam ne Sénégal la fi nekkal. Donc yow boo ñëwee, association bi dimbali la, nga jaar association ba am ci yenn aisance yi. Je crois que même bu la association wooy benn réunion boo xam ne 2 heures de temps la sax, war na la defoo ko dara sa kër, yàquloo dara, war nga mën a sacrifier wu sax pour ñëw teewee loolu, parce que bu loolu amul woon, xëy na bu réunion yi amul woon avant yow, donc tey doo fi nekk, parce que réunion yi moo waral yow nga attestation ba ñëw, ñu mën laa héberger ba nga am liggéey boo xam ne toog nga ba tey nga ne amoo jël pour association bi. Loolu rek moo ci xaw a déranger tuuti. Mais loolu moom lu ñu gis la chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Mais duñu tax a décourager, parce que tamit defuñu pour juste li am reconnaissance, dañuy def tamit te Yàlla tax, te def parce que tamit lu ñu war a def la pour ñun. Mais loolu moom yana ak go te du fi jeex. Je crois que même bu ci defoon teemu 6 ans sax du jeex, dafa am ñu Yàlla bindee noonu wala daal.
Mu nekk lu ama am solo rek di fàttali mbokk yi encore une fois, yéen a ngi déglu seen Vision Média, seen émission Diaspalabre. Tey ñu dalal le président Alassane Fall, président des étudiants sénégalais de Nantes et agglomération, di rafetlu waxtaan bi, kàddu yi nga xamante ne jëm na fi. Yaakaar naa ne am na lu bari loo xamante ne leeral na ko ba ñi nga xamante ne ñooy mbokk étudiants yi nga xamante ne ñooy déglu, wala ku am doom te mu war a jóge ca bitim réew war a jàng ci fii ci biir dëkk bi, nam war a waajale boppam ak yi nga xamante ne moo ko fi xaar. Yooyu yëpp am na ci yuñ jot a jukki ci waxtaan bi. Mu des yeneen poñ yoo xamante ne warees na ko jukki ba tey buñ fi jógee. Képp koo xamante ne yaa ngi doon déglu te am doom wala nga war a ñëw jàng si yow si sa bopp, dina am loo xamante ne da nga ko ci mën a waajale sa bopp. Ba léegi yan jafe-jafe, parce que ñàkkul nag ne Alassane, association bi am nay jafe-jafe, maanaam yoo xamante ne wax dëgg bu ngeen sañoon da ngeen ko dépassé wala du ngeen rencontrer jafe-jafe yooyu, parce que peut-être mi ngi dox, wante bu ngeen sañoon mu gën a dox. Am na ci yoo xamante ne bu ngeen sañoon danañ leen ci gën a jàppale ba nga xamante ne li ngeen def nii da ngeen mën a def le double ba di dimbale plus de personnes, mën a def plus d'activités par rapport à ça, parce que association yi souvent xam nañ ne dañuy faral di jànkonte problème mu finance wala problème mu logistique ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ne dañ koy soxlawoo pour mën di def seen activité.
Wax nga dëgg Badji, maa lay jaajëfal si laaj bu am na solo trop. Bon, étudiants yi, bon, kon ni ma ko waxee rek, la plupart ñun, kon niñ koy waxee sunu mag yi, la plupart fii dimbal bi ñu gën a soxla mooy dimbalu financier, parce que étudiants yi fii mën na am nañ xolu héberger ñëpp, mais mënuñu ko. Donc man ñàkk nañ benn démarche sax ak ñu ci mel ne Ibrahima Fadior, ay Aliou Mbaye, ay Babacar, may jaajëfal ñëpp. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci woon ci yenn démarche boo xam ne ñu ngi doon wër logement boo xam ne sax benn, même bu dee benn kër bi ngay loué quatre chambres wala trois chambres salon, boo xam ne moo étudiant bu ñu ñëwee di nga la mën a accueillir fii nii au cas où amuñu ku leen héberger. Mais loolu ñun duñ ko mën, parce que dañ lay laaj loo xam ne mooy garant financier, te garant financier étudiant mënu ko, parce que étudiant contrat partiel la. Mais suñu mbokk, suñu mag yi ñooy yor contrat, ku yor contrat professionnel wala CDI wala genre wala mu dee CDD boo ko mën a def. Mais loolu sénégalais boo ko waxee loolu rek, pour moom bulletin salaire am nga mu wan la ko ak nga baal ma ci wax di, mais ak deewam la xaw a yemale, parce que pour ñoom c'est trop confidentiel, alors que loolu association sax du ko gis, bailleur bee koy gis ak comment dire, moom moo xam ne moom la concerné. Mais peut-être tamit dañ ciy bañ, xaw ma seen secret bopp la, wala dañ ciy bañ tamit étudiants yi tamit souvent nga def, parce que tamit day am souvent nga garantir nit mu ñëw ba fay jot mu war a bañ a fay. Mais loo xam ne pour man fekk association moo jël engagement bi, même boo gisul benn Alassane, da nga gis benn Fédéral wala da nga gis benn Khadija Diédhiou wala da nga gis keneen koo xam ne mun nga wax ak moom. Donc du loo xam ne mën na rëcc. Mais daal loolu sollicité nañ ci suñu mag yu bëri bëri bëri, mais à chaque fois échec lay doon. Dañ naan la waaw waaw, après naa la waat, mais doo leen déggaat. Te nit kam mënoo ko teg pression ci loo xam ne mun nga jàpp ni gënalu ko.
Loolu daal buñ ñu mënoon dimbali ñu fexe am au moins ñaari résidence yoo xam ne même bu dee quatre à cinq chambres, quatre à cinq chambres la, ñu am ci ñaar, benn góor, benn jigéen yi, parce que tamit nit day ñëw, war a ñëw suba, Yàlla xam ne da ngay dox ba minuit, souvent ba 3 heures du matin pour fexe am ku ko héberger, parce que da ngay étudiant ñëpp mën a héberger te du ñëpp mën a dëkkal nit, te da ngay mën a dem di wax ak nit ñi, di négocier ak nit ñi ba nit ki nangul la. Te bu la nangulee dafa yem, foog nga dem wuti sa matelas bopp, souvent nga dem jënd ko boo amee, souvent boo amul fekk dencoon nga wala xam nga ko xam ne dencoon benn pàcc boo xam ne yoroon na matelas, nga dem jënd ko yóbbul ko. Donc loolu yëpp moo xam ne étudiant boo xam ne moom lu muy am sax du ko doy, du ko doy. Loolu bu fekkee da ci yokk, loolu tamit day xaw a metti. Mais alhamdulilah ba Yàlla mu ci dimbali, ñu ci def lu ci mën. Mais loolu buñ sañu dimbali ci aussi côté logistique. Fii da ngay gis souvent ñu am benn fête bu ñu war a def, étudiants yi, juste pour dimbali étudiants ñi def ko, ñun def ko ASENG par exemple, ne entrée gratuite la. Nga dem xooli benn CNAMI moom sénégalais ko moom, nga ñëw mu ne la sama baaful mun naa la ko louer, mun naa ko jox, mais dama la koy louer benn 50 euros, benn 100 euros, te wóor say doom ñoo koy def. Te souvent nga ñëw sax ñu ne la ah, baaful bi mun naa la ko louer suur, mais sama doom a ko soxla, moom laa ko jox. Donc day mel ni daal yow étudiants yi considéré comme say propre doom, parce que benn modique somme bu 50 euros wala 100 euros bi ñu lay jox, loolu boo ko lekkee benn 3 heures de temps ba duggee añ ak reer mu jeex. Donc man jaru ko. Donc mën nañu dimbal ci côté boobu. Donc lépp luñ ci mën rek, luñ ci amee dinañ jël. Côté financier moom ak côté logistique bi, lépp luñ ci amee dinañ jël, parce que mooy suñu jafe-jafe primordial. Bu fekkee côté jub dimbale nit la wala dem defal dimbali étudiant mu inscrire wala dimbali étudiant orienté ko mu am liggéey, loolu duñ ci woo kenn, parce que ay xale lañ, ay ndaw lañ, te mën nañ ko def, te yaakaar naa woowuñ ci kenn. Mais am na loo xam ne tamit ku nekk am na sa mën-mën fu mu yem, fu mu yam ak sa xam-xam fu mu yam. Donc ñun suñu mën-mën ci loolu la yam, te buñ sañoon tamit ñoom ñu dimbali ñu ci loolu ba lépp gën a yemb ci ñun, gën a yemb ci suñuy rakk, parce que la plupart ñu soxlaatuñ ko, mais suñu rakk yee tax.
Am na solo te yaakaar naa ne dinañ ko dégg, mu nekk loo xamante ne aussi lu yenu maanaa la. Xam naa di ci woo ñëpp rek, képp koo xamante ne Yàlla dimbali na la te nga man ko rek, nga taxaw ci, parce que étudiant moom, képp ku ko jàppale, jàppale woo kenn ku dul sa bopp, jàppale woo kenn ku dul sa réew. Waaw, beneen affaire bi nga xamante ne bëgg naa ñu aborder ko, mu nekk lu am solo, xam naa sax xaajal nañ sunu émission, li ci des bareetul trop trop. Muy côté mbiram papier, parce que boo xoolee ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi, quand même ku nekk ci réewum jàmbur da ngay jàng, am na foo xamante ne aussi boo paree jàng, des fois pour nga insérer wu day daal di nekk problème. Yooyu aussi ay jafe-jafe la yu méttee métti ci étudiants yi. Est-ce que loolu yéen a ngi ciy waxtaan ak les autorités consulaires pour que ñu gën a mën a waxtaan ak autorités yi nga xam ne nekk nañ sur place ba mën leen ci gën a sensibiliser, wala yéen a ngi ciy sensibiliser étudiants yi bañ xam lan moo nekk seen ay droits? Parce que seetlu naa ne étudiants yi bari xamuñ seen ay droits yi nga xamante ne bu ñu waree def changement de statut wala ñu war a signer contrat, ainsi de suite. Da ngay gis bari ñoo xam ne victime lañ ci, parce que da ngay pare sa formation, ñu jox la APS, mooy attestation provisoire de séjour. Bu ko defee, soo paree, boo amul liggéey, da ngay nekk ci guuta. Da ngay gis étudiants yi bari yoo xamante ne nekk nañ dans une situation critique, te loolu moo leen ko yóbbee. Yéen ban taxawaay ngeen am ci loolu?
Bon, ci côté boobu nag ñun, bon, xam nga ni tamit bu fekkee nit ñëw la wax la soxlaam, doo ko mën a fajal, parce que jàngo tamit boo ko waxul médecin du la ko mën a fajal. Parce que boo xoolee la plupart étudiants yi, ku ci am li ku ci war a am benn CDI wala benn CDD sax, la plupart sénégalais day laaxatu, day bàyyi ba signé pare bu commencé sax doo la ne man de signé naa fii wala man def naa, fekk moo leen yow lu mu signé noonu sax peut-être benn instant arrangé ko. Donc wala tamit comme ni nga ko waxee, nga pare jàng, bon, nga nekk ci liggéey boo xam dañ lay teg pression. Par exemple nga nekk benn McDo, benn McDonald's wala benn Domino's Pizza, ñu teg la pression nee la sa titre le 30 lay jeex, boo indiwul beneen titre le 1er octobre da ngay arrêté. Léegi yow si stress bi nga jàpp da ngay arrêté, que doo amati benn yenn ressources financières yi, day tax nga gaawantu jël APS, alors que xamuñ ne am na règle yu bëri yoo xam ne mu ngi fi, yoo xam ne signé woon nañ ko entre état Sénégal ak état français, yoo xam ne mu ngi fi, mën na permettre nga contourner APS bi. Tu vois, mën na ko nga continuer ko te di nga am droit de travail, mais autorisation de travail. Mais loolu étudiants yi duñ la ko wax parce que dañuy xaw ma ne làqatu la wala dara. Donc ñu koy wax, wax dëgg Yàlla ñu leen ciy dimbali, dina orienté ne lii kan war boo ko defee te ngay mën a génn ci lii, fekk du ngeen jël APS, parce que APS boo ko jëlee doo mën a jàngaat la plupart. Léegi aussi am na ñoo xam ne dañ lay wax ni man kat maa déwén ren laay waay pare, mais damaa xaw a tiit pour liggéey. Kooku kat mun nga xam ne souvent fekk am na motivation, parce que ku nekk motivation bu mu toll rek mun nga déposer benn master à côté. Bu fekkee yow au cas où boo paree mënoo go da ngaa sa métier nga bëgg a liggéey, moo am nga foo di nga mën a inscrire, mu permettre nga am titre boo xam ne da nga continuer di nga liggéey fi nga liggéey, mais en même temps nga wut liggéey bi nga bëgg, moo gën nga jël APS directement. Tamit si côté autorité yi, Man je crois daaw 2018, 2019, maa nekkoon vice président chargé de l'intégration des étudiants sénégalais de France, des étudiants stagiaires sénégalais de la France, mooy si suñu fédération bi. Après amoon nañu ay panel yoo xam ne dañoo woon daje ak entreprise yu bëri fii France, mais comme ni ma la ko waxee ci suñu ndorteelu émission, loolu mujj antu ndax Covid bee taxoon. Mais autorité consulaire daal, la plupart boo leen waxee, mën nañ la proposer, bu ñu la proposer liggéeyu kii lay nekk, liggéeyu consulat Sénégal. Après pour bon, am ñoo xam ne jëpp def formation pour mun a toog nekk secrétaire consulat wala ñëw bu di signer ay passeport wala dara. Ñëpp ñii ay formation électrique lañ def, ñii ay mécanique, donc ñooñu mënuñ dellu foofu. Mais la plupart loolu lañ lay proposer, wala ne la: ah, est-ce que doo dellu dëkk ba xool? Donc ñoom loolu seen loolu mooy seen première réponse la plupart mooy seen autorités yi. Mais ñun via suñu fédération bi dañoo doon def ay démarches, fexe nu ñu amee ay quotas ci entreprise yi. Donc entreprise ñooy ay Total, ay Synergie, ay Orange, bon, ñëpp ñoo ñëw toog def. Après gars yi, étudiants yi, ku nekk indi CVM, indi candidature am, y aura même des entretiens qui se feront en place. Bon, loolu loo xam ne teg nañ ko la, daaw la waroon am, Yàlla def antuwul, mais incha Allah yaakaar naa ne ren au mois de novembre wala décembre, incha Allah dinañ ko taxawal. Te loolu pour man nga xam ne dina dimbali étudiants yi ba dinañ mën a am contact ak entreprise yi, que tamit dina mën a faciliter seen intégration professionnelle.
Macha Allah, am na solo parce que situation la boo xamante ne luy faral di dellu si la, muy jafe-jafe boo xamante ne étudiants yi bu ñu nekkee en fin de formation, pour ñu mën a insérer wu, loolu moom dafa am ay jafe-jafe bu baax. Te am na ci ñu bari ñoo xamante ne li ko ci andi mooy ñàkk a xam seen ay droit. Loolu day tax day am solo en tant que association yéen aussi. Maanaam rôle bi ngeen ci mën a jouer, dama jàpp ne mooy sensibilisation bi ak di invité ay spécialistes yoo xamante ne dañuy ñëw di ci échanger ak ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi, ba nga xamante ne ku ci nekk ci situation bu mel noonu da nga xam comment s'y prendre. Mu nekk lu ama am solo.
Doguma sax, doguma Yàlla ba Yàlla dog ci loolu. En fait am na ma ci point ba fàtte, parce que tamit suñu journée yu amoon, yu am yëpp ñu defoon, yu ñu def depuis 2017 ba tey, chaque journée day am benn matin boo xam ne matinal dañ koy consacré benn borom xam-xam mu tudd Aliou Tall, moom avocat la, mais dañu explique étudiants yi nan lañ mën a def après post seen post étude, nan lañ mën a def, tu vois. Donc chaque lépp lu association bi organisé, benn journée d'intégration bu organisé rek, chaque matin benn day jël benn matin boo xam ne si 2 jours yi consacré ko après post étude. Bon, mais malheureusement la plupart étudiants nag ñoom li ñu gën a farataal mooy feeti. Donc ñu fay nombre bu fay nekk du taxu trop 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 trop. Ba la dernière fois bu ñu def, je crois que on était au nombre de 12, alors que 660 étudiants. Donc te alors boo demee fête day fees dell. Loolu daal tamit bëgg naa ci ñu gën cee farlu ba étude ba association bu ñu wootee tee loo xam ne post étude la, ñu xam conférence la, ñu xam ne lii pour seen ëllëg la. Ren am na solo, comment nga waxatee, présent am na solo, mais futur tamit lu am lu jar a sóoraale la, parce que ëllëg du andi reer, mais lu jar a sóoraale la. Donc du coup saa suñu wootee la ñu xam ne lii pour seen intégration, parce que li may wax di lu bëri man foofu laa ko xamee, ñu créé sama benn moor fa la ko xamee, te ay possibilités yoo xam ne la waroo ko perdre pour man su fekkee visé nga ni après jàng am na te war nga insérer professionnellement. Maa ngi jégoon nag ci dog bi.
Non, amul solo, am na solo. Ñuy profité waa rek di nuyoo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy déglu, di nuyu suñu mbokk auditeurs yi nga xamante ne dañuy faral di topp émission bi fële ca diwaanu Maroc, di nuyu Serigne Jibril Diop ak soxna Mama Mbaye Bambalo, fàtte wuñu ko, di nuyu Ibrahima Fedior Dia fii ci diwaanu Nantes ak soxna Maam Jaara Dia, Maam Jaara Dia, ñu ngi koy bëgge di ko ziar lu bare bare, di nuyu soxna Khady Diédhiou, tout le monde ñoo ngi bëgg daal ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ngi topp ci seen Vision Média. Sëñ Alassane aussi, n'hésite pas, bu dee am nga ñoo xamante ne bëgg nga leen a nuyuwaale, incha Allah xam naa mën nga leen a jàllale waale balaa ñuy entamer suñu dernière partie wu émission. Xam naa li ñu dese ci une vingtaine de minutes lay daal di toll, ñu dugg ci li nga xamante ne nag moo di politique bi. Nga xamante ne étudiant ngeen, wante nag am ngeen gis-gis ci Sénégal na muy doxee ak yan xalaat ngeen ci am en tant que étudiant boo xamante ne yéen a ngi jàng te am gis-gis pour seen réew, te am taxawaay boo xamante ne aussi Sénégal yaakaar na ko ci yéen ginnaaw ba ngeen génnee ñëw jàng ci loolu rek. Balaa nga ciy dugg, xam naa bëggoon nañoo xam yan filière la étudiant sénégalais yi gën a nekk fii ci diwaani Nantes.
Waaw, Nantes nag, bon, étudiants yi la plupart entre c'est partagé entre faculté des sciences et sciences lettres et sciences humaines ak sciences juridiques et politiques, mooy droit. Donc étudiants yu bëri daal, boo jëlee 50 étudiants sénégalais, 30 yi ñu ngi droit, donc ñu fa ëpp.
Yeneen 10 yi ñu ngi lettre entre anglais, entre lettres modernes ou bien de géographie wala sociologie. Yeneen cinq yi nag ñu wala huit yi ñu leen tas entre si domaine scientifique yi, maanaam si électrique ñi, mathématique ñi, mécanique. Mais la plupart daal, majorité bi daal, si côté droit la nekk, mooy science juridique et politique, fa la étudiant gën a bëree, topp ci droit, lettres, sciences humaines, mooy sociologie, géographie, lettres modernes, genre yooyu ñooñu daal.
Ok, am na solo. Naka ngeen di dundee situation politique yi nga xamante ne mi ngi nekk au Sénégal? Yéen en tant que étudiant ngeen toll fii di am regard bi nekk Sénégal, naka ngeen koy dundee?
D'accord, en tant que, damay wax avant tout en tant que président d'association. Association bi, bon, ñun dañoo ñëw fekk ñu tëral fi ay charte, tëroon ni association bi, bon, c'est apolitique, maanaam duñu tey soutenir, bu ngeen baal, Macky Sall wala soutenir Sonko wala Idrissa Seck wala keneen ak keneen. Donc mais tamit ku nekk am nga say conviction personnelle, te politique pour man ku nekk da ngay politique. Politique ku politiqueul rek ñu politique la pour man. Te aussi, comme ni nga ko waxee, politique c'est l'art de gérer sa cité, te ku nekk tamit am na wareef ak warugal boo xam ne am nga ko ak sa dëkkuwaay. Donc nit mënul nekk si àdduna ne du politique, bon, pour man. Mais ça dépend que ku nekk lu muy gisee politique. Tamit nu suñu dëkk politique mu fay doxalee, jusque ni gis nañu muy demee, mais ku nekk doo mën a joxe jugement, parce que ku nekk peut-être li may xalaat man ak li may jugé bokkul ak keneen lu mu jugé. Mais li may mën a ñaax ñun daal, ñun suñu génération, mooy ñu xam ni bon, politique defuñu ko pour juste politique pour sa poche wala politique pour say mbokk wala politique pour sa bien-être. C'est quelque chose pour gérer sa cité. Et tamit ñu xam ni ñun su lu ñu bëgg ba tey ñuy wax association étudiant dina ñëw, du sonn nag ay bu ñëwee di am problème financier, mën nañ def liggéey loo xam ne ba suñu mbokk, suñu étudiant dootuñu mën a jóge, dootuñu amat sax envie jóge dëkk ba pour ñëw fi di fi liggéey. Donc loolu ñun ñoo koy def pour suñu doom yi ak suñu rakk yi. Et loolu il va falloir que ñu sérieux, am benn vision boo xam ne c'est logique, am benn vision boo xam ne c'est plus que positif pour suñu dëkk, am juste benn ambition mooy defar dëkk bi, defar loo xam ne war nañ ko am ak lépp loo mënti mu nekk si côté xam-xam ak côté financier, lépp loo xam rek mun nga ko def yow, doole boo xam mun nga ko dolli, même bu dee benn 5 francs wala benn 5 minutes di nga ko def pour dëkk mën a avancer, pour dëkk mën a gën a mën a développer, dëkk gën a mën a am aisance politique ak économique. Je crois que nekkatul sax droit, devoir la pour suñu jeunesse, parce que tamit gis nañ situation dëkk ñu demee, jàngat yu bëri na si côté bi, coow yi bëri na si côté bi, tuuma yi bëri na fii, manifestation yi bëri na, te suñu askan tamit sonn nañ. De ñun tamit je crois que bu ñu ñëwee fii pour wut xam-xam la tey pour mën a jëriñ suñu dëkk. Donc politique c'est pas mauvais, mais il faut savoir faire de la politique comme il le faut. Man la laa ci xalaat.
Est-ce que jàpp nga ne changement bi Sénégal war a am, diaspora bi nekk na une force incontournable pour changement boobu am?
Non, mais ñooy clé bi sax. Mais man, comme j'ai l'habitude de le dire, ñu bëgg ko ñu bañ ko, ñun on constitue une clé de développement du pays, mun ñu si dara, parce que tamit diaspora bi boo xoolee am na doole bu amoon bu njëkk, mais dafa am doole boo xam ne dañ ko ca yokk, parce que monde bi léegi dafa dominer, numérique da kaa dominer, te diaspora bi numérique dafay xaw a dox trop. Donc dooleem dafa gën a yokk pour man, parce que diaspora lépp lu mu bëgg Sénégal, lépp lu diaspora bëgg tey, je crois que mën na ko am suba. Lépp lu mu bañ mu dox fa, mën na ko bañ dox fa, parce que tamit lu moyen bu ku am nekk Sandaga am pour mun a manifester, moom la moyen bu ko ëpp doole la ku nekk Paris am pour mën a manifester loo xam ne Sénégal la. Si boo xoolee sax si événement yi jàll yëpp, da nga gis ni mobilisation yi am si diaspora bi, sénégalais yi pour man jéggi na dayoo, te c'est plus que symbolique. Te képp kuy politique, je crois bàyyi nga ko xel. Donc pour ñun diaspora bi, nu ma ko waxee rek, ñun dañoo ñëw pour wut xam-xam, te xam-xam bu ñuy wut si pour ëllëg ñu mën ko delloo suñu réew la. Te delloo suñu réew mooy ñu mën a dellu defar suñu réew. Defar suñu réew la mën ko def te politico de un ba politique tamit au moins di nga am na loo xam ne sax mën nga ko jàppalee sa réew, te boo ko jàppalee sa réew jàppale politique nga, parce que yaa ngi defar, yaa ngi xool ni sa cité amélioré. Donc comme je le dis, ku nekk ni nga définir politique, mais man noonu laa koy définir. Te ñun diaspora bi nekkatul est-ce que ñun ñooy clé pour mën a développer dëkk ba, parce que tamit Yàlla may nañu, suturaal nañu, ñu mën a ñëw fii, mën fi am chance boo xam ne suñu moroom amuñu ko, ñu ñëw fii jàng si, ñeneen ñëw fi am amul fi leneen ak leneen. Donc nañ jël loolu comme force, comme benn loo xam ne benn arme la bu ñu mën a delluwaat pour mën defaraat suñu dëkk. Donc nekkatuñ loo xam ne est-ce que la sax, pour man clé la, te devoir dañ ko war a def. Te incha Allah yaakaar naan tamit jeunesse bi consciente nañ si loolu, que tamit incha Allah suñu yaakaar du tas si loolu, je pense.
Jaajëf, tontu yi am na solo, kàddu yi am na solo, macha Allah. Par rapport ak situation bi nga xamante ne am na ci àdduna bi, muy pandémie bi, gis nañ ne indi na ay jafe-jafe yu baree bari ci àdduna bi, ci dem beeg ci dikk bi. Yow en tant que sénégalais nga toll fii gis liy xew Sénégal, ban appel ngay lancé par rapport ak situation bi nam fa demee ak ni nga ko comprendre ak ni nga gisee muy doxee ci àdduna bi?
Waaw, d'accord. Avant tout, bon, li may njëkk a wax mooy sénégalais ñu, bon, pour man lu ñu xaw a gën a tax métit bi, feebar bi gën a métti ni tuuti, bu ñu mënoon nañ ko moytu, parce que Yàlla suturaal nañu au début ba ñëpp di sonn, ñun atteindre ñu woon yenn niveau yi yoo xam ne pandémie bi egg na ko si réew ma, parce que tamit xaw ma ñaan la wala comportement dëkk ba la woon, mais amoon na loo xam ne sax au moins ñu ko waxee ba defoon nañ benn classement du Sénégal mooy troisième pays te moom bu gën a gérer Covid. Je crois que c'était l'année dernière, mais sauf que ni Sénégalais problème mooy dafa xaw a négligent, mais gëmuñu woon ni Covid am na, ba da ngay wax ni mu ne la ah Covid amul, ndax man yow man gisuma sax ko xam ku am Covid, alors que nit di am Covid toog këram sax mu wër ko ni lii war na dem hôpital, mais danaa bu ma demee danaa damaa Covid, te loolu moo ñu xaw a sonal tuuti ba ci suñu phénomène bi passé. Te léegi ku feebar mu wër leen ni dafa am na tous les signes yoo xam ne Covid la, mu mel noonu damaa grippe, après toog ak keneen mu ñëw, après xamul ne ni ci grippe boobu mu ngi ci wàllu mbokkam, mu ngi ci sànq ay jegelaayam jegeñaaleem sans mu bàyyi ci xel. Donc pour wax leen rek de Covid feebar boo xam ne bu am la, boo xam ne sonal na àdduna bi yëpp, muy ñu nag France ak États-Unis ñëpp la sonal. Bu ñu demee ba dem maa ngi xool États-Unis ñu ngi nekk si des milliers de morts, te ñoom ñoo ëpp doole fuuf. France ba tey mu ñoo fexe ba gérer ñu ko war a gérer, Espagne noonu. Donc ko waxatuma laa ñun ñoo xamante ne suñu doole eggul fenn fi, suñu doole développement eggul fenn fi. Donc juste que conscientiser dañ ne que ñu xam ni Covid loolu réel la, te aussi ñun jeunesse bi ñu bañ a juste jàpp ni Covid, comme ni ñu ko waxee, du rey xale, ba ñu gën a sàggan, te lu ñu gën a sàggan mooy ñu gën a sàgg suñuy waajur. Te boo xoolee léegi ku nekk sa réseau sociaux, réseau social booy mën a fekk fréquenté, mënoo tijji soo bëggul te gisoo RIP, gisoo rest in peace, gisoo Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Donc loo xam ne am na la, te mu ngi faat dëkk boobu baax, mu ngi faat bu baax. Et juste que jeunesse bi ñu gën a vigilant, gën a respecté ba règle barrière, te aussi ñu gën a fexe nañu vacciné woo, parce que vaccination bi ñu ngi wax ne boo vacciné woo du la tere nga am wala du la tere nga wàll, mais même boo ko amee doo nekk si cas grave. Donc vaccination pour man quelque chose boo xam ne nécessaire la, juste di conscientiser nit ñi ñu gën a moytu, gën a respecter mesures barrières yi, après ñu dem vacciné wu aussi, surtout suñu morom intellectuel yi, parce que taxawaay bu ñu war a am, taxawaay bu ñu war a am foofu pour man amaguñ ko, parce que da ngay gis intellectuel boo xam ne dafa xaw a feebar, moom moo naan damaa grippe, alors que xam ne ni lii weesu na grippe, alors que moom il a une position boo xam ne Yàlla may na benn xam-xam boo xam ne sax bu ko utiliser mun na ci sauver gox, parce que boo toogee da ngaa grippe sa kër nga wàllu gox, mënoon nga dem defi test, mu ne da ngaa Covid, nga isolé wu pour sàmm gox. Donc loolu daal laay conscientiser jeunesse bi, ñu gën a respecter règle mesures barrières yi, te aussi gën a farataal vaccination bi askan bi yëpp nag, jeunesse bi ñëpp.
Waaw mbokk yi, kon yéen a dégg woote bi, di leen fàttali yéen ngi déglu Sen Vision Média ci www.senvisionmedia.com. Ñu nekk ci sunu njeexantalu émission rek di wax président Alassane Fall, di président des étudiants sénégalais de Nantes, lan moo nekk seen ay projet yi ngeen xamante ne dëgmal ngeen ko ci wàllu association bi, ak kàddu yi nga xamante ne moom ngay am yooyu lancé à l'endroit des étudiants, nga nuyuwaale ñi nga xamante ne bu dee am nga ñuy nuyu ak nga tëjaale foofu noonu, parce que ñu ngi ci njeexantalu émission bi.
D'accord, ah projet yi moom, bon, lu ci changé bëriwul, bon, parce que association bi, comme ni ma ko waxee, bien mooy aider les étudiants à mieux s'intégrer dans la ville nantaise, mais aussi bien réussir leur vie pédagogique. Donc loolu moo fi nekk, te incha Allah loolu moo fi gën a nekk. Tamit di saax di ñaax sama mbokk yi fi nekk, di xam ni association bi Alassane moomu ko, Pàcc moomu ko, wala Fajar moomu, keneen moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Ku nekk da nga ñëw def ci li nga mën, parce que man bu lu gën a tax mu dugg association mooy bu ma ñëwee 2007, situation bu ma nekkoon man bu ma ne lii mënu ma toog samay rakk ñëw nekk situation bi lu moo ko nangu. Loolu rek moo tax ma dugg si, parce que ba may ñëw association nekk mënoon naa toog ne association nekk fi, donc yeneen doo ko def, mais dama xam ne lii su ma ko defee tamit dama ko def pour ngir Yàlla tax, mais tamit mën naa ko def parce que mën naa aider nit ci benn attestation bi ñu koy jox, mu am ci benn visa, mun na changer situation famille bi yëpp. Te loolu, bon, je crois que jëf ju baax la, te bu Yàlla mën na la ko fay. Te mu dul loolu sax, loo xam ne wareef la ci nit, nga am benn possibilité ak benn position boo xam ne sa mbokk nekk fa nga dimbalee ko. Donc association bi ñëpp ko moom, ku nekk ñëw jàpp si, xam ni ku nekk xalaat bi nga am Ñëw indi ko ci tamit ñu gën a jàppalante suñu biir, gën a dooleel suñu biir, te xam ne lépp lu ñu def rek suñu bopp lañ ko defaral. Defaluñ ko Côte d'Ivoire, defaluñ ko Ghana, suñu moroom Sénégal lañ ko defaral, suñu rakk lañ ko defaral, suñu moroom lañ ko defaral. Te ëllëg tamit incha Allah peut-être suñu ñeneen yeneen génération dina ci gën a bénéficier bu fekkee taxawaay bi ren taxaw bi jéggi na dayoo. Mais bu fekkee xaw naa dëng rek, mun naa am ba dem ba këpp, te bu boobaa tamit suñu rakk yu ñëw feeg 10 ans, 15 ans ñoo ci sonn rek. Donc loolu la amul may laaj ci association bi. Après loolu di gërëm waa Nantes, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, mag ba ndaw ñëpp, wax dëgg Yàlla. Si fii boo fi nekkee dafa mel Sénégal la nekk sax, parce que ñëpp ngay sëy nga teg jàmm. Di nuyu bon père fondateur yi, ñu Ibrahima Fedior Dia, ñëw ba ci yow, ñëw Bathie Ndiaye, di nuyu ñëpp. Di nuyu aussi sama membre bureau bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, un an lañ amoon pour def, pour nekk Sall, Mansour Niang, Modou War, Moussa Thiongane, ñëpp daal, fàttali ñëpp, képp ko mënuma lim ñëpp daal, mais képp ku fi limu rek xamal ñaa ngi sama xel, te xëy na boo limee juum moo tax mënuma permettre li. Maa ngi sant ñëpp, di sant auditeurs yi fi nekkoon Nantes ak Bordeaux, Marseille, ñu nekk Sénégal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Alassane, ñoo ngi lay béggee, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi, am na solo macha Allah. Te yaakaar naa ne li ñu fi wax lépp lu ama am solo la. Di nuyu mbokk yi nga xamante ne yëpp rek ñoo ñu doon teewlu ci àdduna bi un peu partout, fu ci waaye mën a toll doon ñu déglu, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne seen émission Diaspalabre moom ngeen doon am noonu. Di sant ak gërëm ñi ñu teewaloon ci wàllu technique bi, Serigne Amidou Pouy, ki nekkoon ci kàddu gi di àddu, ngeen teewlu Serigne Bathie Ndiaye. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen jëmmi jamono, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.